Barke Seexul Xadim, yàlla na yéen Yàlla sàmm ba ñu eggale leen seenu ndaw ci barke Sëriñ Touba. Ndax kat bi ma Yàlla booleeg ñoom ak léegi, Yàlla dimbali na ma, du ma leen jey, du ma leen jëw, te du ma leen jaawale. Tey yoon yi ma leen di teg nangu nañ caa jaar. Tey it man mi leen cey teg, ñama ci doon teg yërëmuñ ma. Te wax naa ko léegi ni ko yaa ngi jikko yu rafet te sëñ Touba nu ko digaloon. Dafa am benn bayit boo xam ne Sëriñ Touba moo ko wax. Xam naa bu ma ci duggee sëñ Amadou Bass moom bu ñëwee dina ma ko gën a tojal. Sëñ Touba dafa wax benn bayit boo xam ne taalibe bu ne war na koo xam, te taalibe bu ne mën na koo bàyyi xel. Ndax bayit woowu taalibe bu ko yor, foo nekk di nga mën a nekk ak ñoom, foo nekk di nga fa am jàmm, te foo nekk da ngay lijjante waaye de su la lijjante. Benn bayit la. Benn bayit boobu nag bayit bu mat a xam la. Sëñ bi dafa wax ni al ilmu siimatahum wal ilmu daydanahum doona dahari wa inkaaril maqaamaati. Ay waay, sëñ Tubaa nee na na ngeen sàkku xam-xam, waaye nag na ngeen lewet. Sëñ bi bëgg nañu am xam-xam, waaye bëgg nañu lewet. Mu ni bu ngeen amee xam-xam ba noppi lewet, martaba bu leen Yàlla mën a jox na ngeen ko nëbb, te li ku indeen ku leen indil martaba na ngeen ko nangul. Mu nit bàyyi koo fële ñëw ni la man de ci Yàlla laa jóge. Ah, ci Yàlla nga jóge, ñu ne waaw. Ñu ko waaw, jërëjëf. Boo demee neel Yàlla mu gën noo dimbali. Courant bi seer na léegi, ceeb bi seer na, dund bi seer na, mbir yi jafe na. Boo demee waxal nu ko Yàlla. Noonu la ko Yàlla, noonu la ko sëñ bi bëggee. Te yow na mi nga xam ne nag léeg-léeg nga gént dem aras, wala ngay gént di gis lu bari, wala ngay gént di teqalay nit, wala nga gént di dem lawhul mahfuus, nga bañ a gis loola, bàyyi ko ci sa biir, nëbb ko, te kee Yàlla in def mu ni moom gis day gis Yàlla, nga nangul ko ko. Loolu ku ko def, foo mën a nekk di nga nekk ak ñoom, di nga mën a jëflante ak ñoom. Ndax sëñ Tuubaa dellu na wax ni ci nax ju xadaa ilhaaji tariqatul adab rahmatul saxiir kal adbi wal ummi wa tawxirul kabir wajxal misluka nafsika sawaan li wacci laay. Sëñ Tuubaa digle na foofu weeg mag ak yërëm gone ak kuy sa morom nga def ko ne sa bopp te Yàlla tax. Loolu sëñ bi digle na ko foofu, muy loo xam ne foo ko nekkee di nga mën a nekk ak ñoom. Sëñ bi jàngal nañu lu ba tàyyi, misaal nañu ba tàyyi, def na ci nit nu ñu mën a royee ba mën a dem ba tàyyi. Waaye ñun nag ñoo mel ni ñoo xaw a dëgër bopp, ñoo mel ni ñoo xamut fi nu jëm, ba léeg-léeg rek ñu trembale jàll foo xam ne du sunu yoon. Kon sëñ Xaadim, Yàlla na nga fi yàgg loolu te wér. Ku lewet nga, looloo tax sa rakk yi foo dikkee fii, rakk yi nekk di say rakk, ku ne gis na ni ngay def ak ñoom. Taalibe yu ndaw yi gis kenn ku ne gis na ni ngay def ak ñoom. Yaa lépp nga bokk ak ñoom, lekk yaa koy bokk ak ñoom, kafe gi yaa ku ñëw nga xel mu naan. Am nga lewetaay, ku dikk rek mën ngaa maslaa ak moom, te bokk na ci li sëñ bi digle. Macha Allah, Yàlla may na la xam-xam, ndax man mii wax ak yow xam naa ni Yàlla may na la xam-xam. Doonte kon at yi tolluwul noona, yaa ngi xam-xam boo xam ne macha Allah da nga ko bàyyi sa biir, waaye Yàlla am na lu mu la defal, te loolu yëpp nëbb nga ko, te noonu la ko sëñ bi bëggee woon. Te itam nit du fi ñëw mukk ba nga xeeb ko. Ku fi ñëw ku nekk yaa ngi koy naw, fexe ne ko kaay ma dolli ko ci yow, waaye mukk kenn munta doo gisuñu ngay xeeb kenn. Loolu nag Mbàkke mooy jikko bi sa maam digle Sëriñ Tuubaa. Yàlla na la ci Yàlla yàggal, Yàlla na la Yàlla saxal. Li des mooy rakk yi nga xam ne dañoo topp ci yow, nañu góorgóorlu te xam ne ab jal boo ci waree toog, nga xam ne jal bi daa rëy, nga war a toog ca kaw ba noppi di ko wàlli rek muy jëm suuf. Bis bu demee ba suufee ba dara des suuf, bu dootoo toog ci jab ci dootoo toog ci jal, ci suuf ngay toog. Loola lu ma bëgg wax foofu, kii tey mooy Sëñ Xalil. Na ngeen ko topp, jox ko seen bopp, di déglu ndigalam, ba ñu xëccoog moom, Bañ a weranteeg moom, bañ a juyoo ak moom. Loolooy waral bu ëllëgee gi si biir fu ngeen jëm ñu teral leen, fu ngeen jëm ñu jox leen seenub cër, te cër bañ leen di jox du ngeen ko rusoo jël. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jànn sa mag, di toroxal sa mag, joxoo ko cër, boo génnee, boo ñëwee ci moom tokki suuf, boo génnee di yàqub deram, foo génn tam ku la teral teraanga ji bu ñu la ko joxee da ngay rus. Kon loolu yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci moom, maa ngi leen koy yóbbante. Yóbbante la boo xam ne nag bëgg naa ñu dégg ko. Li ci des muy taalibe yi nga xam ne dañoo laxasaay woon ànd ak sëñ Xalil di ko liggéeyal ba noppee gis sëñ Xalil, ñu laxasaayu ànd ak njaboot gi di leen liggéeyal. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Maa ngi leen di sant ci turu sëñ Seexuna mi ma fi daan yebal. Sëñ Seexuna mi ma fi daan yebal, maa ngi leen di sant ci turam, ndax sëñ Seexuna kenn la. Dama ni fii ànd na ma ak moom ba tey ñëw fi, mu di ma digal naa leen delloo ci Yàlla, di ma digal naa waxtaan ak ñoom. Kon sëñ Seexuna, maa ngi lii may wax mën naa ni ci turam laa koy waxe, ndax lu ma daan sant la. Kon yéen taalibe yi, ngeen gën a góorgóorlu ci seen jëf jooju ngeen daan jëf, ngeen góorgóorlu ci liggéey boobu ngeen daan liggéey, te xam ne liggéey bi ngeen daan liggéey, Yàlla mi ngeen ko doon liggéeyal, Yàlla mi tax ngeen di ko liggéey, Yàlla tey la fi gën a nekk, tey la leen gën a jege, tey la ak payam ëpp, tey la ak payam gën a yaatu. Ngeen góorloo ci sax ci ndigal, bàyyi ay tere, te liggéey bi ngeen daan liggéey ngeen liggéey ko, te xam ne kuy liggéeyal Yàlla doo sonn, doo daj.